Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziar, di leen joxaat seen wàccuwaay ni di leen ko def comme ni ñu ko daan defee rek. Tey nag ñu ngi fii Déni Biram Ndaw seet si fi xale champion Ndana mu jëm le 28 digganteem ak Boy Sey 2. Tey ñu fekk ko fii muy open press, ñu gis champion yi fi ñëw bari na trop, ku si mel ni Boy Niang 2 surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bi, ku si mel ni ordinateur macha Allah, waaye fekk nañ fi adjoint au maire su ma juumul. Tey ñu ñëw fes leen wasana armée digganteem ak Boy Sey 2, ñu bàyyi ko mu nuyoo. Armée, nuyu naa la.
Waaw, salaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci noonu, sant suñu ñaari waajur, ñooy nuyu waa Déni Biram Ndaw bu baax a baax a baax. Xam nga waa Déni Biram Ndaw ñëpp amuñu seen fay, kontaan nañ si ñoom, ñu ngi leen nuyu bu baax, du nuyu waa Diamniadio ak képp kuy bëggee armée bu Ngéwal. Xam nga ñooy nuyu tamit yéen site internet yi fi ñëw yëpp, amuñu seen fay parce que déplacement bi yombul quoi. Ñu ngi leen santaat bu baax, di leen gërëm. Xam nga du ñaanal suñu benn grand frère tamit muy Seydou Lo, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla génne ko fu mu nekk gaaw mu ñëw si ñun. Xam nga ñu ngi nuyu tamit suñu tonton Ndongo Sarr yi, mooy adjoint maire bi, ñu ngi koy sant bu baax, gis nañ taxawaayam si ñun ak ci bépp doo Déni Biram Ndaw, képp ku xewle mu ngi taxaw sa ginnaaw di si jàpp, ñu ngi koy santaat bu baax di ko gërëm, rafet nañ taxawaayam bu baax. Mu ànd ak Moussari Dieng ak suñu grand Sayer, xam nga waaw mu ngi ànd tamit ak suñu grand Pape Mbaye, ñu ngi koy santaat bu baax di ko gërëm. Xam nga ñu ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi teew quoi, ak champion yi fi nekk yëpp nag, buñ limee dañuy juum, bépp champion bu ñëw teewal armée ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Boy Niang tamit sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko, xam nga ak ñoom Dégol, ñoom ordinateur, ñoom Masala, ñoom Bayzal, di ko ñaanal bu baax. Xam nga école de lutte Diamniadio tamit sant nañ leen bu baax, gërëm leen, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax. Xam nga ak suñ grand Waly Faye ñu ngi koy sant bu baax, mooy borom Sall Diamniadio bi, ni ñu mel nii moo ñu ko def, dafa déplacement def dérangement jóge Diamniadio ñëw fii teewal ñu quoi. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di déglu question yi.
Mais armée, lu waral nga jóge Diamniadio ñëw fii?
Waaw, armée xam nga dafa bokk ñaari dëkk, muy Diamniadio ak Déni Biram Ndaw. Waaw, te ñëpp boo xewlee dañuy bàyyi, ku nekk day bàyyi li nga jàpp ñëw dajaloo pour lu dooleel armée, parce que xam nañ armée bu doolee rek turu Déni Biram Ndaw moo dem ci kaw, turu Diamniadio moo dem ci kaw. Waaw, moo tax bu ñu defee fee open press day def fii open press, bu ñu defee fii lii def fii lee, parce que ñaari dëkk lañ. Waaw, armée boo ko xaajee si dëkk bi, parti bi Diamniadio la, parti bi Déni la quoi. Waaw, waa Déni Biram Ndaw ñëpp, paa yi ak maire yi amuñu seen fay, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Armée, ñu gis keroog ngeen def signature yow ak Boy Sey 2. Coow li bari woon na, choix bi lan la?
Waaw, Boy Sey 2 nekk na grand frère, xam nga jiir ñuy làmb def fi lu nekk. Waaw, ñun ñu jël ko, te li tax ñu jël ko ñun xam nañ ko, xam nañ buñ ko daanee fi ñu bëgg a yegg ci làmb ak waa Déni Biram Ndaw ak waa Diamniadio fi ñuy séntu ci làmb, buñ daanee Boy Sey 2 foofu lañ jëm. Moo tax ñu jël ko, te liggéey nañ lu mën a daan ku dul Boy Sey 2, te incha Allah rabbi samedi soreetul le 28, waaw dinaa ko daan ba toog ci kawam ni ko grand frère jógal incha Allah.
Dama kaa laaj mu ne sequt ak yow lu dul arbitre ci loxo mu duma la ba nga tëdd, ndax keroog waxoon na la ko signature ba.
Waaw, fii laa ko waxee ngay dégg, Boy Sey 2 wax kese la am ci làmb ji, mais arbitre bu sifflé incha Allah maay diriger, maa koy duma, maa koy daan si kattan suñu borom.
Lan nga wekk loolu? Si lan nga wekk loolu?
Waaw, Boy Sey grand frère la, maa ko bu doole, maa gën a nekk xale, maa gën a pare, te bu ñu simee ko ba arbitre bi sifflé génn suñu diggante, dina ma wax moom lan la ma yebee quoi.
Wala yow lan nga ko yabee ba tax ngay nekk fii di wax?
Maa gën a pare, maa bu doole, maa mun. Waaw, di ñaan Yàlla may ndam ci kawam, mais maa gën a pare de.
Say mbokk dañoo taxaw moo tax ngay wax loolu.
Non, bala nga xam li ma lay wax, arbitre sifflé ma jàkkaarloog moom ci digg géew bi, après ngeen di comprendre kan mooy armée bu ngéewal.
Mën nañoo xaar armée bu ngéwél bu bëre woon ak Ibo mécanicien.
Waaw, mën nañu xaar armée bu raw boobu, parce que boo xoolee armée combat mi da doon indi ay poids yu bëri. Waaw, mais bii loolu naa dugg école de lutte Boy Niang, xam nga, ak école de lutte Diamniadio, ñu boole ma liggéey ma liggéey bu metti, dindi graisse bi nekkoon ci man, def ci doole yu bëri macha Allah. Te su ma simee ko ba ñu roofoo man ak moom, waaw dina xam ne am na làmb quoi.
Comment mën nañ cee xalaat mu gaaw sa diggante ak Boy Sey 2?
Non, làmb ji moom mënul yàgg parce que maa xam doole, maa xam mun. Arbitre bu sifflé man ak moom duñ def 2 minutes si kattan suñu borom, man libéré waa Den ak waa Diamniadio. 2 minutes duñ ko def, maa gën a pare, maa ko doole.
Li nga wax yomb na de.
Non, li ma la nii bala nga comprendre, bu samedi jotee bu arbitre sifflé yéen ñëpp xamoon naa ko ngeen di wax. Arbitre sifflé génn sama diggante ak Boy Sey 2, amateur yëpp xamoon nañ ko la ñuy wax parce que maa ëpp doole, maa mun. Wax kese la am ci làmb ji, taxaw Kër Massar, waa Kër Massar yee ko muy wax lu nekk. Waaw, mais maa ngi koy xaar samedi yàggatul incha Allah rabi.
Waaw, fa ñu ngi lay bëggee bu baax.
Ci dernière sortie ki nga xamante ni mooy Boy Seye 2 ci Anaconda, dañu woon dafa may chance mu ñëw wane waat boppam, defaat exploit. Te fi mu jaarale ki nga xam ne mooy Anaconda, foofu la lay jaarale, mayul benn xale chance, bàyyi la.
Waaw, maa ngi koy dégg muy wax loolu parce que mu ngi may xale yi sens di leen freiner. Waaw, mais dafa ñëw fii, fi mu dal baaxul. Dafa jël xale bu ko gën a soxla, ëpp ko doole, gën koo pare. Ñaari dëkk nekk sama ginnaaw, yaakaar ma. Arbitre bu sifflé na xam ne maa mun, maa bu doole. Barki borom daaru.
Ñu gis nga xam ne mooy taxawaay Boy Niang ak ordinateur ci open press bi, lan mooy seen taxawaay ci li nga xam ne mooy
Waaw, Boy Niang man ak moom duñ benn, ñaar lañ quoi. Billaay, man ak moom duñ ñaar, benn lañ. Waaw, Boy Niang boo xaajee, xam nga armée la ak Boy Niang. Waaw, suukar ak soow la quoi, yëngal duur, xam nga, wala xooyal naan quoi. Waaw, maa ngi koy santaat bu baax. Gis naa ni ma jàppalee ci entraînement yi, xam nga, ak ci lépp. Waaw, man ak moom ñooy ànd ci lépp quoi. Maa ngay santaat bu baax Boy Niang, di ko gërëm. Di gërëm waa équipe bi yëpp, père Xës ak père Line ak père Dégol, xam nga, ak yaayam mère Anna, xam nga, ak soxnaam Ndey Mari quoi. Maa ngi sant bu baax, gis naa seen taxawaay. Xam nga, ñoom Dégol junior nag, xam nga, ak ñoom Masala, ñoom Param, ñoom Bayzal, sant naa leen, gërëm naa leen, gis naa seen taxawaay, ñoom ordinateur, ñoom Grand Mbagnick, waa école de lutte Boy Niang yëpp, su ma limee damay juum. Maa leen di santaat bu baax, di leen gërëm, gis naa seen taxawaay ci man quoi.
Balaa ngay tàggatoo, may ma wax ak nijaay rek. Nijaay, ziar naa la.
Ñoo ngi lay fay. Ñoo ngi am jàmm.
Tey sa teewaay fii lan la?
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, li ko dagee chef du village, imam, ba ci ki gën a tuuti. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm presse bi fi ñëw tey. Sama taxawaay fii tey mooy que ne armée sama jarbaat la, jox ma cër lool, lu muy dugg boole ma ci, am yaakaar ci man trop. Mu am combat, ay combat yoo xam ne toujours daf may sollicité. Bii tey mu ko sollicité may ne pour ma nekk parrain open press bi, ma kontaan ko, kontaan ci, rafetlu ko. Ah, moo tax ma mooy sama teewaay ñëw fii, ànd ak ñi may war a àndal. Peut-être des nañu parce que communiqué wu ma ko ni ma ko war a communiqué, mais ànd na ak Sayer Diop, ànd ak Mot Sari, ànd ak Pape Mbaye ak ñeneen ñu nekk ci Cheikh sama rakk, ñoo ñëpp ñu ngi ànd pour ñëw taxawee teewaay teew ci open press bi pour ñaax armée ci li mu jëm, di ko si ñaanal it ndam. Ñun dañ koy ñaanal ndam, yàlla na ko yàlla may ndam, parce que ndam yàlla moo ko yore. Yàlla na ko yàlla may ndam, ndam lu rafet. Te it am na fu ñu koy séntu ñun, am na fu ñu koy séntu. Ni ñuy waxee Balla Gaye roi des arènes, di wax Modou Lo roi des arènes, ñaan nañ yàlla moom mu doon roi des arènes, parce que xale la, parce que xale la te gëm na li muy def. Man dama ko naw, man dama xam ne ku fonk li muy def la. Kon loolu mooy sama teewaay fii. Fekkee da nga am yeneen laajte yooyu laaj.
Maanaam ndax xam nga li nga wax, kàddu gi nga wax, kàddu roi des arènes, ndax xam nga li koy may?
Waaw. Li koy may xam naa ko te mu ngi ci.
Pour loolu mu nekk ko, mobilisation bi si yéen la war a mën a sukkandiku.
Waaw. D'accord, foofu.
Billet yi ak kaar yi.
D'accord, d'accord. Comme ni mu ko waxee léegi, daf ne armée ñaari dëkk la. Man damay wax ne armée ñetti dëkk la. Déni Biram Ndaw mi booy déglu, Abdou Ndiamba Gueye ngi fi woon, Sini Dieng ngi fi woon, ay grand lutteur la ñu woon. Tey moom mu juddoo fi dem jam ñaajo, jam ñaajo xaw ma mbër ya fa nekk, mais encore daf dëkku maam day Caaroy géej, Caaroy géej di dëkku làmb. Kon ñetti dëkk moo ko séq te am nañ yaakaar ci moom. May ñaax ñun waa Déni Biram Ndaw, ñun ñëpp nañu jàpp ci combat bi, ñëpp lu si waay man, ñi mën a ñaan nañu ñaan ko 100 francs xeebuñu. Xale yéen ñi taxaw, ku si mën a ñaan sa yaay 100 francs, ñaanal 100 francs ñëw jàppale ko armée. Loolu lay ñaan waa Déni Biram Ndaw yëpp. Tey mbooloo mi fi taxaw yëpp, bu ñu indi woon ku nekk 200 francs rek xaalis la bu ko mën a jàppale, parce que làmb yombul. Kon suñu taxawaay ci loolu la, di ñaan ñëpp. Armée dañ bëgg doon mu ànd armée bam, armée Diamniadio nekk armée commune Bambilor. Te dinañ ci gën a wax ak monsieur le maire pour mu jàppale ko. Doon naa ci wax ak moom, mais dinaa ci gën a wax ak moom ak ñeneen ñu ma ci mën a jàppale, ñu dem gisee ak monsieur le maire mu jàpp ci combat bi bu baax, jàpp armée, mu xam ne armée commune Bambilor la. Ah, may rafetlu rek, mais su ma sañoon it damay wax armée gaaroo gaar dama ko fi gisul te ñu bokk secteur bi ñun ñëw. Ah d'accord, ah kon gaaroo gaar boobu it dama soxla woon teewaayam fi, parce que moom tam ko am jom la, ko am. Ñoom ñaar dañ leen di ñaanal ñuy dégg bés roi des arènes, te yàlla dina ko def incha allah, parce que gëm nañu li ñuy def, mën nañ li ñuy def, triché ñu, ñu ngi liggéey te caaxaanuñu. Ah, loolu daal laa amoon lu may wax, di ñaaxaat population Déni Biram Ndaw ak li ko wër yëpp, nañ jàpp ci combat bi. Fu ngeen mën a dugg pour ñem ko, muy Kañak, Déni Géej Sud, fu ngeen mën a dem pour laajte fa ndimbal pour armée am ndam ci kaw Boy Seyid, yàlla nañ ko yàlla defal, ñun dinañ ci dox bu soobee Yàlla.
Di santaat bu baax armée bu baax, di sant presse bi fi ñëw, parce que lii lu am solo la. Ñoo ngi leen di ñaanal yàlla ngeen dem bañ di leen di déglu dans tout le monde. Ah, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm bu am armée bu baax, di ko ñaanalaat yàlla na ko yàlla may ndam tàkkusaan le 28, yàlla na ko yàlla may ndam lu set wecc. Merci, merci. Bon.
Sa kàddu gu mujj looy tàggatoo?
Waa tàggatoo bi moom ay sant ak gërëm la quoi, xam nga. Waa Déni Biram Ndaw ñu ngi leen santaat bu baax di leen gërëm, xam nga. Di jiital ci, xam nga, nuyoo bi muy suñ tonton Ndonga Sarr yi, xam nga, ak Pam Mbaye, xam nga, ak suñ grand Moussari Dieng ak Sayer, ñoom dañuy jàpp ci combat bu baax, di leen gën a woowaat ci kaar yi ak ticket yi. Omar Gueye Junior tamit ñu ngi koy waaj ci làmb ji bu baax a baax, xam nga. Di bëggee Boggal, xam nga, Nokia ak Mar, ñoom Gora Seck, ñoom Gaan, xam nga, gaa yi si jàpp yëpp ñu ngi leen di bëggee waat bu baax. Xam nga, ñoom Cuuñ Mbaay tamit bëgg nañ ko bu baax, di bëggee waa géej nag, di leen woo ci làmb ji bu baax. Bépp champion bu fi ñëw ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Gaaroo gaar, xam nga, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Xam nga, gis naa fi ñoom, xam nga, ñoom Siteu bu Rio ak Siteu bu Ngéwal, xam nga. Waaw, gis naa fi tamit ñoom Kaane gi, ñoom Ndonga Daara, Boy Sebi, su ma limee damay juum, xam nga. Waaw, ñoom Boy Ñaaga 3 gis naa leen fi tamit. Bépp champion bi fi nekk su ma limee damay juum. Ñoom Dab Daan gis naa leen fi, ñoom Laat ñëppax ak mafia bi yëpp, sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Bépp mbër bu fi ñëw sant naa la bu baax, gërëm naa la, gis naa seen taxawaay yooyu ñëpp, xam nga. Waa école de lutte Diamniadio tamit maa leen sant bu baax di leen gërëm, di bëggee coach bi muy caat, xam nga, ak champion yi fa nekk yëpp, ak suñu grand Arom Mohamed Mbaye mooy président écrit bi. Waaw, moom jëlal nañu ay bloc, lu ñu ay car, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Le parrain muy monsieur Bakary Wage, ñu ngi lay santaat bu baax, gis nañ sa taxawaay si Diamniadio ak ni ngay jàppale waa Diamniadio, lépp lu waa Diamniadio xewle yaa ngi taxaw, xam nga. Bépp xale bu xewle wala mag bu xewle yëpp yaa ngi taxaw di jàppale, xam nga, néew du doole yi, di jàppale ñëpp. Bakary Wage sant nañ la, gërëm nañ la, waa Diamniadio am nañ ci yow yaakaar, gis nañ sa taxawaay si Diamniadio. Ñu ngi lay waaj làmb ji nga jëndal booy ticket yi, lu leen kaar yi, ñu dem stade jëli ko ñëw. Xam nga, monsieur le maire Ngagne Diop nag maa lay waaj ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu maa ngi koy jël di ko teg sama loxo tonton Ndonga Sarr yi mu doxal ma loolu, nga ñëw jëndal ñu ticket yi. Waaw, parce que xale yi dañoo bëgg a dem stade, feesal stade bi del comme yeneen champion yi ni ñu koy feesale. Waaw, mais chaque jour ay problème de ticket la ñuy am, xam nga, chaque jour problème de ticket la ñuy am quoi, xam nga, ak kaar yi. Ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu si kaar yi ak ticket yi bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, monsieur le maire Moulay Gueye tamit ñu ngi lay waaj ci làmb ji bu baax, nga jël ñu ay ticket yu bëri, xam nga, jàppale ñu ci kaar yi. Pape Samba Gueye jàpp nga ci bu baax a baax, Vieux Ndiaye jàpp nga ci, xam nga, Babacar Gueye tamit jàpp na ci. Xam nga, ñu ngi woowaat bu baax a baax a baax Pape Sougou ak Laye Sougou ñëw jàpp ci bu baax. Xam nga, suñ grand Aliou Dembélé muy magu Mara moom jabaram Kumba, ñu ngi leen sant bu baax, jàpp nañ ci combat bu baax a baax a baax. Maa ngi woo nag waa France muy sama grand Sidi Thiam ak soxnaam Sidi Diagne, maa ngi lay woo bu baax a baax ak sa soxna, xam nga, madame Diagne, maa ngi woo ngeen jàpp ci lamb ji bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, waa Soro Sarr tamit, xam nga, borom Italie, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax, xam nga, di la gërëm, dina gën a woo ci lamb ji, yow ak mafia bi nekk den yëpp. Xam nga, Amadou Aw, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di la woo ci lamb ji nga ñëw gën ci jàpp bu baax a baax a baax. Képp kuy jàppale armée bu ngéwal ñu ngi lay woo ci lamb ji nga ñëw jàpp ci, bàyyi ñu kenn. Diamniadio 1 ba 22 quartier, xam nga. Waaw, ak suñ copain Mbay gis nañ ko fi, xam nga, ak champion bi nekk yëpp, xam nga, doomu den waroon na ñëw mais dafa xaw a tawat, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, yàlla fëgg bopp bi. Waaw, Bala Diané borom lombu gaz ñëw na fi, xam nga, ak suñu géwal bi tamit muy àndooy, sant nañ ko bu baax, gërëm nañ ko, man ak moom ba roi des arènes incha allahu rabbi. Yéen presse bi tamit awma seen fay, sant naa leen bu baax, gërëm naa leen. Waaw, mais Nokia ak Boghal Mar Gora Seck Gaan ak ñoom Cuuñ Mbaay awma seen fay, sant naa leen bu baax, ak képp kuy jàppale armée bu ngéwal di xool luy avancé armée bu ngéwal. Waaw, ak sama yaay Sagar Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax, gis naa ay taxawaayam ci man, ak sama grand bi Mansour di ko ñaan, xam nga, yàlla na yàlla barkeel sëy bi, xam nga, ak waa ngéwal bi, waa Kawga, xam nga, waa Sayen, waa Ndoyeen, xam nga, maa ngi sant ñëpp, bàyyi ma kenn, ak waa Asalem, maa ngi woo si làmb ji bu baax, yow ñëpp ngeen génn. Den 10 car laa fi bëgg a génne, den ñaay 5 car muy 15 car ak 20 car yi taxaw Diamniadio, mu yóbbu stade mbooloo mu bëri, jàpp Boy Sey duma ko daan ko, du mën ak moom ci làmb. Te incha allah rabbi bu samedi di ngeen xam lépp dëgg la. Ñuy ñaan yàlla mi am ndam, yàlla ñu yàlla may ndam ci kawam. Waaw, dafa lent quoi, tu es très lent. Noonu la demee, puissance am leen jàmm.